Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Sëñ Jili Wade di jànge awul i'daadi. Abdul Ahad Wade.
Masha Allah.
Léegi aca shukran, ñu may wax déglu.
ودود كل أبدا بالود والتامني عن درر وكد. ودود كل أبدا بالود والتامني عن درر وكد. محوت عني الأذى ودررا مني تقبل إذا دررا. إلي أقبلت جزاء الباقي مع جزاء فرات السباق. كسبي توحيد ومدح للنبي عليه تسليم غفور مذنب. اغفر بجاه المصطفى لكل من أحبني لوجه مالك زمن نافع بن كل من تعلق. يا من أتاني بالنبي ولقى. أسألك الجنة بالمختار لمن يلوس بيستستاء. لوجهك الكريم أملي كل ما طلبته منك وكل عالما. لك خطابي موقنا بأني وهب فائز بالمن. هديتني هداية نداتي وليقت من يتسادات. لينتني بالمصطفى قلوبا ولي بكل توصل المطلوبا. يجود لي كن فيكون مما يسر قد رديت عنك. جبت الكرام والقراية طيب بجاه من سمعته مطيب. يقود للمختار والأهل مع ثيابه غنى اليقين كما على الذي رافقني بسيري صلاة باق ليقود ميري. اكتب لمن أخذ ودي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. يا ربي اجعل المريدين معا في إذنك الحسين وسط النجمة. ملك جميعهم نفوس بلا سيء يدر والمساء يقبلا. اغفر لكل من إلي مالا وعن يدي لا تزازه مالا. نفعتني فانفع بي الإيالا يا من هو الأمين والأعيالا. كن لي بما يفوق كل ظن يا خير مغن مهتف بالمن. مدى سلامك بخير ودي لمن ما لذاك الكدي. مدى سلامك بخير ودي لمن ما لذاك الكدي.
Aja, bismillahi rahmaani rahim. Kon fi muy commencé ci ni ñu présenté woon musaabaxa bi rek, Laaj bu njëkk yi day nekk ci hawaiya, mooy dañuy laaj rek pour jumhur bi. Buñ ci jógee dinañ dem ci hada lak, buñ ci jógee ñu dem ci madinatu Tuuba al fadila, mooy ar rihlatu ila cheikh. Buñ ci jógee ñu xam mag ñi kii kan la. Comme niñ ko waxee woon, dinañ la jox benn photo mag ci mag ñi toppoon sëriñ bi, nga wax ñu kii kan la. Am na wajhan bi wajhin boo xam ni ñaar ñi nga xam ne ñooy jàkkaarloo, nga xam ne buñ laajee kii bu xamul kii daf koy radd. Buñ ci jógee am na ñu jox la benn ci mag ñi nga xam ni taarix bind na leen ci yoon yi, moo xam ci njabootu sëñ bi la, moo xam ci muhaadar yi la, ñu jox la benn soom nga wax ña. Soom yi nag buñ la ko joxee 30 secondes la lay may, yow yaay wax kan la ci kii, mën naa xam ci ñu njëkk ñi la wala ñu mujj ñi, yaay xam kan nga ci dajanteel. Suñ paree dina am al mutafarriqaat, booba nag kenn ku ne yaay tànn. Am nga diggante alxaybatul barriya wala alxaybatul bahriya, Cheikhul Xadim wa usratuhu xayaatul jabriya. Am na beneen bunt boo tudde, ñu ngi ko tuddee karamati xattu yaddi, ndax sëriñ bi nee na miracle la, mooy mbindum li nga xam ne moom la bind ci loxoom. Kon loolu moo nekk incha allah musaabaqa bi nga xam ne mooy musaabaqa qadimiya bi. Kon ñu commencé hawaiya. Laaj bi may njëkk a laaj mooy sëriñ bu mag bi kan moo ko jox wérdu xaadir? Aha, sëriñ bu mag bi kan moo ko jox wérdu xaadir? Aha, hawaiya moom du jóg nit déedéet. Sëñ Askamara jayit, maam Askamara cinquième. Ñaareel bi ci des mooy sëriñ bi dara bi mu yóbbu ci géej gi, der bi sama jox ko sëñ daam bi mu ñibbisee. Laaj bi may laaj, kan ci mag ñi moo ko lewatalaan gàtt ba defaral ko gàtt der ba? Ah, sëñ Manumbe la, Cheikh Ibra Fall la, Cheikh Issa Diène la, sëñ Magay Jama, sëñ Modou Faati Xëri, Adama Gueye la, sëñ Ma Babou Gueye la, déedéet, sëñ Aliou Diouf Lambaay la tudd. Masmu walidatu mam maaram, walidatu mam maaram nee na làmp la. Mam maaram waajuram wu jigéen kan la? Da ngay tontu, amul mushawara. Soxna Fatimatu Ñang, aha, fi'lan, soxna Aram Ñang. Naam jayid. Ma awlu qaryatin assasaha Maam Maaram? Xarya bi Maam Maaram njëkk a sos nu mu tudd? Mbàkke Bawol la. Aha, Mbàkke Bawol la. Ah, Moustapha, déedéet. Mbàkke Kajoor, déedéet. Mbàkke Xewar la. Aha, Xuru Mbàkke la. Dëkk boobu fa la Mbàkke saa ñànka la tudd, Mbàkke saa ñànka. Manil mu laqab bi lampum njàmbur? Aha, fi'lan, sëñ Mor Sëy. Tey Sëriñ Saliou Fall moom rakku Cheikh Ibra Fall, Sëriñ Saliou Fall mi bokk ak Cheikh Ibra nday ak baay, bi mu génn àdduna ku ko taxaw? Déedéet. Aha, jiili.
Tontul.
Am boo yëgat. Aha, sëñ Mbàkke Buso la.
Yow.
Sëñ Daam la. Sëñ Fallu la. Sëñ Modou Moustapha la. Sëñ Cheikh Awa Balla la. Kooka de ab sëtam seen mi ngi ci ñu toog, ab sëtam ñu toog ci jataay bi nii, sëñ Yaaram Mbay, sëñ Yaaram Mbay. Ah, jëy. Beneen bi ci des, fii ay sanatin tuufiya soxna Mariama Kunta? Xaadim, soxna Mariama Kunta nekk Cheikh Mahamad al Fadal, ban année la faatu soxna Mariama Kunta? Aha.
Dañ koy jox.
Tontu 43 la.
Yow.
Aha, la. La. 12, déedéet. 103, 46 la. 68 la. 47 la. 80 la. Aha, 22 21. جيد، نعم، 22 21، هكذا هو الجواب الصحيح. جيد. Beneen benn bi des ci hawaiya bi mooy laaj bi may laaj mooy kan ci mag ñi ñi toppoon Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom la sëriñ bi njëkk a jullee ci Njaaréem? Nee na ñoom salis i'daadi Tafsir Buna Sil fi'lan al-ijaba sahiha Tafsir Buna Sil. Kon nii ñu toogee ci la ne wa hada laka, kenn ku ne am sa bés. Kon yooyu moo doon hawaiya. Mam Saliou, boo jege woon fii mën a jël kii bi dana nu amal solo, wala ñu njëkkee ci son yi ba pare door a ñëw ci boobu pour mu gën ñu dem. Hada laka, déedéet, amul radd, ku ne yaa moom sa question. Sëriñ bi bi mu nekkee Njaaréem, ñaata nit lañ ko doon may, tubaab bi doon ko may ñu koy visiter? Yow mi yan ñii ñoo moom laaj nii lay toppee rek. Joxal micro bi. Aja.
20 lañ, 20, 20.
20 fi'lan. Bi su topp, man kaana zaimu binaa'i masjidi Njaaréem? Jumaa yi Njaaréem, ci mag ñi kan moo ko doon tabax? Maçon bi tabax jumaa yi Njaaréem, nu mu tudd? Sani i'daadi. Rubrique bii nag bu jàllee dana am ñaar ñu dem de, amul radd de. Jumaa yi Njaaréem ku ko tabax? Jeex na. Ami Cheikh Fara Jaw, jël leen salis i'daadi. Jumaa yi Njaaréem bi ñu koy ubbi 1927, 1924, inauguration jumaa yi Njaaréem, kan moo fa njëkk a jiite julli jumaa yi Njaaréem rek laa wax. Jumaa yi Njaaréem, kan moo fa njëkk a jiite julli? 20 secondes. Ah, bàyyi ko moom. Aha, sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana la. Ah, Maam Thierno la, waaye amuñu point nag ñoom. Ah, ndax amul rek. Maam Thierno la. Joxal ñooy, jël benn bi rek, benn bi, jël benn bi, jëlal micro sans fil bi, jox ko sans fil bi lam. Aja naam. Yow sëriñ bi, kan moo ko njëkk a tabaxal juma jàkka Njaaréem? Kan moo njëkk a tabaxal sëriñ bu mag bi jàkka Njaaréem? Man huwa awwalu man banna li cheikh masjidan fi Njaaréem? Am nga 30 secondes.
Maam Cheikh Fall.
Ah, aha.
Cheikh Fall.
Cheikh Ibrahima Fall la.
Ibrahima Fall.
Aha, Cheikh Issa, déedéet. Sëñ Balla Faali Dieng, sëñ Balla Faali Dieng. Yéen jël leen daaray kaamil gi nekk Touba. Daaray kaamil gi nekk Touba, kan la sëñ bi njëkk a yabal mu jiite ko? Daaray kaamil gi nekk Touba, kan moo ko daan, kan moo ko njëkk na jiite? Aha, ñële ñoo moom ñële.
Maam Thierno.
Aha.
Maam Thierno.
Maam Thierno la. Kan la ku ko xam? Aha, sëñ Abdou Lahat abadan, sëñ Afiyam jay. Yéen rabi adaadi, sëñ Cheikh Awa Balla bi mu génn àdduna, kan moo ko taxaw? Man alladi salla sëriñ Cheikh Awa Balla Mbakke salaatal janaza? Sëñ Cheikh Awa Balla, ku ko taxaw? Aha, radd bi oja, wax leen 20 secondes. Ah.
Ah, 30 secondes la de.
Maam.
20 secondes mat na.
Mat na, wax leen, wax leen.
Sëñ Mbàkke Buso, Sëñ Mbàkke Buso.
Sëñ Mbàkke Buso la. Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma la. Sëñ Abdou Khadir la. Naam, waaye amul point de. Ah, joxal ñu si topp. Sëriñ Tuba am na doomam joo xam ne Pataar la juddoo. Kan la ci ak njabootam moo juddoo Pataar? Pataar benn doomu sëñ bi rek moo fa juddoo. Kan la?
Sëñ Masamba.
Sëriñ Masamba.
Sëñ Massamba du doomu sëñ bi de. Ku ko xam? Aha, soxna Aïchatou Mbacké Kajoor. Ah, yéen jël leen laaj bi. Soxna Aïchatou Mbacké Kajoor moomu, kan mooy waajuram wu jigéen? Soxna Aïchatou Mbacké Kajoor, kan mooy waajuram wu jigéen? Aha. Waxtu bi jeex na. Wax leen.
Soxna Asu Mbàkke Kajoor nga laaj.
Ah.
Mama Sow ni nga waajur bu jigéen.
Déedéet. Aha, déedéet. Soxna Fatim Batu Jature, soxna Fat Jature. Yéen jël leen. Ah, laaj bi may laaj mooy Maam Cheikh Anta tëjal nañ ko, dencal nañ ko kaso ca Mali, dëkk ba foofu nu mu tuddoon, fan ko dencal?
Ségou, Ségou.
Ségou, fi'lan Ségou. Sani Thanawi Ségou. Ah, ku ne am na benn, kon ñaari si des dañ koy def hawa iya. Ah, njëkk jël. Yéen ñëpp a ko bokk. Soxna Maymuna Suxra, kan moo ko jàngal uluma shar'iyya? Uluma shar'iyya ci kan la ko soxna Maymuna jànge? Ah, jox ko micro bi. Uluma shar'iyya yi ci kan la ko jànge moom soxna May? Heure bi jot na, wax leen. Lamp fi'lan. Taallamahu ala yadi Cheikh Mahamad al Fadal. Kon jayit léegi kon dan may xoolal ñi nga xam ne amagul benn point, ñu xool leen ñaar ñi ñaar. Bu fekkee ñett la, dañ leen di tàqale. Xoolal ma, ñett ñoo amagul, ah, quatre ñoo amagul point, quatre la. Aja neem quatre ñoo amagul benn point, quatre ñoo amagul, kan ak kan la? Rabi adaadi, sadis ak xaamis. Ñoom rek ñoo am droit yëkkati xawa iya laaj bi, dégg ngeen? Yéen ñeent ñooñu, ah, yéen am ngeen benn, ñi am nañ benn, ñeent ña la mujj na. Laaj bi may njëkk a laaj mooy kan moo daan woon sooroolu jumaa ji? Ah, jili Maam Cerno Fall xond fi'lan. Kon des na benn, ndax ñaar ñoo war a qualifié. Ah, am na keneen ku war a ñëwaat. Kan la Serigne Touba radiyallahu anhu waxan ci mag ñi ni ko kaay ma wan la yonent bi, mu gestu rek moom? Aha, kan la Serigne Touba wax ni ko kaay ma wan la yonent bi ci mag ñi, mu gestu rek? Aha, yéen bokk leen ci. Waaw, déedéet, bokk leen ci waay. Ah, sëñ, ah, aha, la, aha, sëñ Massamba Ka, ah, sëñ Malick Bassi Si. Mais amuñu point de. Ah, jël leen ba tey kenn rek ku njëkk a tontu yaa moom bii. Kan moo jiite baytu zakat? Moustapha fi'lan. Kon ñaar ñee ñooy dema, ñaar ñee ñooy njëkk a dema. Tàccu leen leen bu baax, tàccu leen leen. Ah ah, eh, léegi son bi mooy ñëw. Ah, ngeen bàyyi xel, ku ne am na benn. Ah, ku nekk léegi, ah, amul rant de. Eh, wala na rexle bi ñëw en attendant. Rexlati ila Cheikh al Khadim mooy ñëw. Am na ñaata ñoo si des? Ñaata si des? Une, deux, sept. Am na trois nag ñu war a fekki waat ñee, dégg ngeen?
Mën lañuy laaj ci lan la ñuy laaj?
Ay, dañuy xool ki jiitu, kan moo ëppale?
Ci lan la ñuy laaj?
Lamp ñoo ëpp, ñoo njëkk la. Ah, Salis I'dadi, Salis I'dadi lamp Touba en 1976 ci la njëkk a am communauté rurale. Kan moo njëkk a nekk jiite communauté rurale bu Touba?
Serigne Thierno Dieng fi'lan. Ku jël deuxième? Ñi des ñëpp a tolloo. Ah, kon ñu commencé ci kii rek. Ma awalu markazin sixiya fi madinati Touba? Hôpital bi njëkk am Touba, ban hôpital la? Hôpital bi njëkk am Touba ban la? Ah, amul radd de, 20 secondes rek la, amul radd. Aha.
Jannatu.
Jannatu la. Aha, Ndaamaatu. Ah, baaxul, baaxul. Yow yéena moom Xaadim. Mata tamma tadsiinu markaz surti fi xay Jannatu? Police bu Jannatu, ban année lañ ko inauguré? Police bu Jannatu. Laaj yépp nag mi ngi jëm ci madinatal fadil Touba al mahrusa. Aja ñële ne la waree woon ñëw. Ah, laaj bi may laaj, jumaay Touba bi ñuy sàkku ndigal bi ci tubaab bi, kan moo la sëñ Tuubaa yabalan mu bind leetar bi, leetaru jumaa ji?
Kan?
Kan ci mag ñi, kan moo bindan leetar bi nga xam ni moom la ñu bindan pour lan sàkku ndigalu jumaay Tuuba? Temps bi jeex, wax leen.
Sëñ Mbàkke Buso, Sëñ Mbàkke Buso.
Fi'lan, sëñ Mbàkke Buso, naam, al ijaaba saxiixa. Aja naam, yéen jumaay Tuuba kan moo fi njëkk a nodd? Gaa yi ñu bàyyi tàccu yi, ah, tàccu yi. Jumaay Tuuba ku fi njëkk a nodd? Déedéet, juumte la de. Aha, sëñ Saadibu Jóob, mi ngi tudd Sëriñ Saadibu Jóob Ngewul. Yéen a moom ba tey awal i'daad yi, awal i'daad yi. Laaj bi ma leen di laaj, man lati xaaba bi tadsiini maqbar Touba, armeeli Touba bi ñu ko doon miiree, kan ci mag ñi moo miiree armeeli Touba? Armeel yi, kan ci mag ñi moo ko miiree? Gars yi, rubrique bii ñëw nag ay soxla da ngeen di may tuuti ak déglu, dégg nga naa. Ba tey ki jël pee mooy njëkkee. Ah, waxtu. Kan ci mag ñi moo miiree jumaay Tuuba? Armeel yi, armeel yi. Ah, Cheikh Ibra Fall, déedéet. Ah, sëñ Daara Assane, déedéet. Cheikh Issa Diène la kay, waaye amuñu point de. Cheikh Issa la. Yéen jël leen. Fi ay sanatin ussisa daayiratu Maa'u Rahma? Maa'u Rahmati ban année lañ ko sos? Daayira Maa'u Rahmati ban année lañ ko sos? Aha, 98. Maa'u Rahma yàggul di 98 loolu. Aha, 2006 fi'lan. Aja naam jay. Léegi ñu déglu rubrique bi. Ah, soo bi kàddu gi laa bëgg ngeen wax ma kan la ci mag ñi. Sall Sien daal yéen a moom de, déglu leen bu baax. Des na 5 secondes. Ah. Aja jeex na. Soobeewu ngeen dégg ko kan la ci mag ñi? Amul rat, wax leen.
Tontu leen.
Ah, sëñ Fallou laa kooku sëñ Moustapha Lo la, al muarrix al muridiya. Ah, yéen jël leen bii, ñu jël deuxième. Saani i'daad yi jëlal.
Déglu leen 30 secondes. Waaw, mais ñii leen njëkk am. Yéen a tolloo ku ne fay nga am. Déglu.
Bii moo gën a leer bi. Day fekk mu xam ko rek, bu ko xamul woon kan la. Kii ma doon wax léegi kan la? Jaaj.
Xaadim tontu temps bi jeex na.
Xaadim waxal. Ah, Sëriñ Ahmadou Mbacké. Naam, tey sëñ Ahmadou Mbacké la tudd, Daarul Muxti. Waaw, loolu moom idaafa la, waaye turam dëgg-dëgg sëñ Ahmadou Mbacké la tudd nag. Li mu wax baax na. Aya, jëlal ma bi. Kan moom bi? Waaw, Moussa yéen moom.
Non, ñee lay ñee ñoo ëppale, ñoo topp ñii 10 lañ am.
Aja, jox leen ñële.
Waaye ñii dinañ ñëw après, dañ ko topp ñu ëppale. Micro bi mën naa àgg.
Sëñ Bass Xelkom la. Aha, sëñ Moustapha Diop al Kokki. Aja naan jey ku dem yéen moom bii jël leen.
Déglu leen bu baax.
Jeex na, kooku kum doon? Aha, sëñ Abdou Khadir la. Aatu Jaaña, sëriñ Aatu la boobu. Ku moom bi? Sani Sanawi.
Ñu boole nekk benn, xam ne benn noonu lañ am jamono ji te mooy wéradi gi, mën koo xeex. Loolu defe naa ne ñu bare bare ñu ngi ci bàyyi xel, te loolu moom la ñu lislaam sant, ndax ci wax yu siiw yi nga xam ne ñëw ci biir.
Gars yi noppi leen, yéen jumhur bi noppi leen waaye ah.
Ci gëm Yàlla ci la bokk, ci gëm Yàlla ci la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku kum doon? Aha, sëñ Atou Diagne la. Sëñ Fallou Moussa Asana mudira, mudiruna al fadal Seydil mudira. Kan moo moom bi? Awliya daal yi ñu déglu.
Yéen a ngi dégg.
Déggu leen ah.
Mbooloo mi nañ xaw a noppi.
Mbooloo mi ñu may ñu tuuti rek. Aha.
Lan sëñ Bass Xelkom jayit, sëñ Bass Xelkom la kay jayit. Bii nag xaw naa day am jotli, jafa am jotli, mais nag na ngeen déglu son bi ci suufam laay laaj.
Yokk ko tuuti. Ci suuf lay laaj, ci suufa suuf.
Aja naan jeex na. Sëñ Saliou sa turandoo la jili, ah sëñ Abdou Khadir la jayit. Kon ñëpp am na naa kon noonu jayit. Il faut ñu génnal ma kenn bu pare de.
Daam ñett ñu tolloo.
Daam ñett ñu tolloo. Il ma tàqale leen. Ah, ñett ñi kan ak kan la? Sanawi, xaas ak sadis.
Ñoom ak
Aja naan jayit. Voix lay doon. Kan moo njëkk a tàngalal Sëñ Tuubaa café? Nee na jiili, ah kii nee na jiili Abdou Khadir la. Sëñ Mor Faty Touré fi'lan. Kon yéen ñaar yéen ci des, ah ku njëkk a tontu rek day dem, kenn ki mooy toog. Xaas ak sadis, ah naan jayit. Kan moo njëkk a joxe ci yoonu murid addiya million? Yéen bokk leen ci bu leen tàllalaat. Aha, addiya million, ah fi'lan sëñ Modou Mamoun Mbacké al ijaaba saxiixa. Kon waa xaas ñoom ñooy tàggatoo. Da ngeen xool ci ordinateur bi, yow yaa jiitu. Dama lay jox ñeenti tur ba xam kii kan la ci mag ñi, mag ñi toppal Sëñ Tuubaa. Xool leen bu baax, ah. Cheikh, bu leen dox foofu noonu. E Cheikh, ñii kii bàyyi leen bon kii. Aja jox ma benn, zumal benn, jox ko, wan ko lamp yéen a jël pay. Ah, mag mii lay laaj kan la ci mag ñi toppan Serigne Touba. Da nga koy wëlbati rek, da ngay taxaw. Waaw, moom fii ngay taxaw xool. Aja kan la ci mag ñi? Eh, ku nekk yaa xam ki ngay daje. Dama lay jox ñeent, ah, ndax sëñ Abdou Karim Touré la. Ñee ñoo jël pay, ñoom ñooy njëkk a jël. Sëñ Abdou Karim Touré la, sëñ Dama Abdourahmane Lo, Cheikh Issa Dieng, sëñ Ahmadou Fadiama Ñang. Aha. Ajaw ah kat Cheikh Ahmadou Fadiama, sëñ Dame Abdourahmane, sëñ Jiili waa daan sugu, sëriñ moo jëmay. Waa ñeent ñooñu kan la ci, kenn la ci? La ah du sëñ Abdou Karim Touré, kii sëñ Dame Abdourahmane la. Jox ma keneen. Ah, sukran saani adaadi. Ah, kii nii kan la ci mag ñi? Ndax sëñ Jéeri waa daan sugu la, wala sëñ Cheikh Xari Jeng, wala sëñ Cheikh Fat Takka Diop, wala sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana? Benn yoon laa koy wax nag, duma waxaat turi. Aha, kii kan la ci mag ñi? Déedéet, kii mooy sëñ Cheikh Fat Takko Diop, bokk na ci ñi mujj a gis Serigne Touba si dundam. Indi beneen, ma xool kii nga xam ne. Aja demal kii, yéen jël leen kii. Ndax Serigne Massamba Diop Sam la, wala Cheikh Issa Dieng la, wala sëñ Mor Fati Touré la, wala sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana la? La sëñ Mor Fati Touré la jayit.
Mooy ki njëkk a tàngalal ci waa café. Aja nii jayit fi'lan sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana. Ah naam, jayit. Joxaat ma keneen, indi keneen boobu daa desee leer, indi beneen ba xam. Aja naam, kii nii ndax sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana la, wala Serigne Cheikh Khary Dieng la, wala Serigne Massamba Diop Sam la, wala Serigne Saliou Fall la? Turi duma ko waxaat, ma ko xasee ba wax benn yoon. Ah, fi'lan Serigne Cheikh Khary Dieng la. Naam, al ijaba sahiha, Serigne Cheikh Khary Dieng. Indi beneen, indi beneen noonu la, indi beneen bi, indi beneen, indi beneen bi. Voilà, kii daa siiw lool. Kii laay laaj kan la ci ñi kii nii, ndax Serigne Mbaye Sarr la, Serigne Moussa Kala, Serigne Mouhamad Lamine Diop Dagana, wala Serigne Massamba Diop Sam? Ah, fi'lan Serigne Moussa Kala. Naam, ay ca naama. Kon léegi wajhan bi wajhin, jàkkaarloo day am radd nag. Suñ Cheikh Fall, ku ne ñaari question la, il ma séddale ku ne dina am ñaari question, muy wajhan bi wajhin, face à face, jàkkaarloo bi moo war a des. Kon jumhur bi ñu may ñu tuuti rek ma yëngal. Jumhur bi ñu may tuuti rek ñu yëngal. Ah, kon des na ñaar ñu war a génnaat. Ah, ñaar, ñaar des na ñaar. Ah, six ñoo fi des, quatre ñooy dem final. Teel ma nii ma génn.
Dama bëgg a génne yëpp, nga xam ne bu desee ngeen boole ci yooyu yëpp rek. Ku ne ñaata doon.
Numéro question bi lay kii day am.
Waaw, numéro question.
Jox ma bi, jox ma. Am ngeen ñaar. Déedéet, li amul tànn ñe. Baye Cheikh, eh Baye Cheikh, eh Cheikh, eh sa café gi mi ngi bari bruit de. Cheikh, eh Cheikh, eh arrêté ko ban pare booy bon kii, arrêté ko ban pare, ba xool ba xam loolu ñaar la wala benn. Am aja Cheikh Fall mu fat aja ñu door
Au cas où su amee.
Aja ñu déglu. Ah, xaar ma takk. Moussa Waye, ci yéen lay commencé. Yéen ban numéro ngeen yor?
Léegi da ngeen may wax numéro question bi rek. Waaw, bu fekkee question numéro 3 bi, li mu waxoon daf ni da nga koy tuddal benn xew-xew bu xew ci yoonu murit ci atum 1895, lu bokkut ak demuk sëriñ bi ci géej gi fii.
Lu bokkut ak 1800, lu bokkut ak demuk sëñ bi.
Waaw.
Loolu gën a jamono Sëñ Basiiru la.
Al ijaaba saxiixa. Seen beneen question.
Bi ci des mooy numéro 22, 22, numéro 22.
Waaw, bu fekkee laaj bi li muy wax mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu xalifa bi, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Ban année la feeñ jamono?
Su Muntaxa, maanaam dama dégg 1933, dégg 1936.
33.
33 la. Ijaaba saxiixa.
Waaw, jàllal. Continuel, continuel.
Aja Xaadim, ban numéro la? Da ngeen wax numéro bi, da ngeen xool numéro bala moo ñëw ci yow.
Numéro bi rek ngay wax. Numéro 13. Waaw.
Léegi dani Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana am na téere bu mu taalif ci werdul Maquus. Téere boobu lay laaj nu mu tudd. Déedéet.
Waaye amul kii, amul question.
Def naa ko wax beneen bi.
Beneen bi.
14. 14.
Daf ni ci ban at ci atu hijriye yi ci la Serigne Touba jógee Gabon? Waaw.
Ati hijri yi ah.
Ci atu hijriya, bu dee miladiya mooy 1902, mais ci hijriya ban at la?
Ah.
1300 lan? Déedéet, 1320. Continue.
Ban numéro la lamp? Ah, numéro 9.
Waaw, dani bayit bi nga xam ni sëriñ bi daf ko wax ci Jazaa'u Zakur, am murid bu mu ca tudd. Murid boobu noonu kan la ci sëñ bi bëgg a wax? Mu ni wa jaahu fi fulkihil masxuuni muridahu ay fatan mamxuuni. Murid boobu noonu kan la ci sëriñ bu mag bi jublu? Ala jabu saxe maam Cheikh Ibrahima Fall. Beneen bi 4.
4.
Dani bayit bi kan moo ko wax? Musli mu ni asliyatun watanan sarifatun nashaban karimatun hasaban tafdiluha baana. Kan moo ko wax? Kan moo wax bayit bi?
Alxaa'il.
Alxaa'il. Sëriñ déedéet. Ku ko xam?
Sëriñ Masamba.
Sëñ Masamba Mariama Diop. Jël la Diop moo ko waxoon Soxna Jaara. Numéro bi ah 5. Waaw, daf ni maanaam ci ban bis la sëriñ bu mag bi jot wirdul maquus min Allahi bi wasitati rasul? Ci ban bis la sëriñ bi jot al wirdul maquus? Déedéet. Bisu àjjuma. Waaw, bisu àjjuma 27 Ramadan, Laylatul Qadr. Beneen bi 18.
Kon boobu da ko yàq.
Waaw.
Loolu yomb na de, ban bis?
Ban laaj? 18 ah.
Lu mu bind foofu? Lu mu bind foofu?
Xilaafa kan ci la Jumaay Tuubaa yaatu?
Waaw, daf ni jumaay Tuuba dañ koy yokk ci xilaafa kan ci lañ tàmm maam yokku jumaa ji. Ban année la woon? Ci xilaafa kan la woon? Non, ci xilaafa kan lañ yokkee jumaa ji?
Yéen ñooñu taxaw toog leen, yéen jigéen ñooñu toog leen.
Déedéet.
Sëñ Abdoulaye.
Ñëw leen.
86.
Ah waaw, daf ni maanaam ndaamaatu jamono bi fa sëriñ bi nekk nan la tuddoon? Maanaam turu ndaamaatu yu yàggul, nu mu tuddoon bu njëkk? Ndaamaatu, waaw. Jël leen micro bi, jël leen micro bi. Ah déedéet, maanaam jëmmi quartier bi, jëmmi quartier bi, hôpital bi moom yàggul, barki démb la. Jëmmi quartier ndaamaatu jamonoy sëriñ bu mag bi nan la tuddoon?
Assuré sa question nga naan assuré ngeen ko ñaari yoon.
Ah déedéet, mi ngi tuddoon kër Balla Kanji. Ku ñuy wax Balla Kanji moo fa njëkkoon a dëkk. Turu ndaamaatu gi li ko ci andi mooy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo bi sëriñ bi xaajee Touba féete gam fa féete woon comme loo ndaam, looloo waral ndaamaatu gi, waaye kër Balla Kanji la tuddoon. Beneen bi. Ah Waaw, bu dee deux, dani bis bi nga xamante ni si sëriñ bi sos na yoonu murit, ñan ñett ñoo njëkk a jaayante bi tartib nag?
Deux ah.
Waaw, sëriñ Adama Gueye, Sëriñ Ibrahima Sarr Ndiaye, sëriñ Massamba.
Saa da ngeen war a xool seen question bi nag.
Numéro 7, numéro 7.
7.
Waaw, 7 bi dafay wax ni date bii mu lay jox lan moo ci xew date bii maanaam.
Pour jumla bi bàyyi waxal.
Waaw, maanaam laaj bi dafay wax ni date bii mu joxe lan moo ci xew ci yoonu murit, maanaam le 5 9 mois 1895 bi sëñ bi. Waaw, julli biram daal ala jàmm sa xel. Beneen bi.
Beneen bi stop at numéro bi. Numéro 10 rek. Numéro 10.
Waaw, day laaj téere bi kan moo ko taalif, muy amaanul balid min xatari taqlid.
Sëriñ Mbàkke Buso la.
Yoo xam ne ndax am na ku mën a génn? Ah, ñaar ñoo war a génn ah.
Amaanul balit.
Ñoo toll.
Amaanul balit min xatari taqlid.
Waaw, kon ñoom ñaar déet, bu dee ñoom ñaar génn, ñoom ñaar ñooy génnandoo.
Waaw, dañuy dem rek, waaw.
Ñoom ñaar ñooy génnandoo. Kon quatre ñi si des leer na ne ñooy dem final, mais nag dana xool kan moo jël raw gàddu bi moo def. Aja ñu ñëw ci karaamati xattu yeddi ah. Aja naam jayit ñu ñëw ci karaamati xattu yeddi. Musaabaxa bi des na de, des na ñaari groupe heure yu des. Laaj bu njëkk bi yéena comme ni mu demee nii rek, laaj yëpp nag day am tontu. Léegi kan moo jiitu? Kan moo jiitu? Salif Inraje, tànnal kan ngay jàkkaarloo ci ñett ñi. Karaamati xattu yeddi, yéen xool ni ngeen di jàkkaarloo. Boo tànnee rek ñaar ñi sa ñaar, ah kon nii la ah tey. Lamp laaj bi nee na sëriñ bi ci xasida ak asiiru wax na ñett ñim àndalan bi muy dem. Ñett ñan la àndal? Nga indil ma baytu wu koy wax ci xasida ak asiiru. Day am radd kay, day am radd. Xasida ak asiiru sëriñ bi wax na ñett ñan la àndalan. Waaye yéen ñooñu du ngeen may ñu ngeen toogaa, toog leen yéen ñi taxaw, yéen ñëpp toog leen. Aja waaw, waxal. Aha, waxaatal baytu ma dégg. Aha aha, naam, al ijaba saxiixa, loolu laa si jublu. Maqsad rafiqi kitaab Allahi wa sunnat annabi. Naam jayid Mustafa, amul benn décision bu ngeen a jël. Man li ma nekk sama bi comprendre nga. Beneen bi léegi damaa bëgg nga limal ma ñett yi, ñett yi ba pare, ñett yi door a indi bayt bi ba pare. Man ñett yi laa soxla. Li kulli su'aalin maqsad, kitaabullahi, sunnat annabi wal ashaab. Naam, al ijaaba saxiixa 100%. Yéen jayid, sëriñ bi bi mu ko bindee, bi mu bindee xasida gi, baytu njëkk yi am na ku mu waxan ci mag ñi mokkal ko ndax ëllëg yaa may seede. Kan la woon? Ah,
waxal ci micro bi.
Waxal micro bi.
Doxul, wax ci kaw kon.
Sëñ Ahmadou Mabé Ndiaye, naam fi'lan. Sëñ Ahmadou Mabé Ndiaye fi'lan akaza. Yéen jël leen. Laaj bi may laaj mooy bu leen demee ci xasida ak yaa jumlatan, sëriñ bi wax na fa day jihaad. Lan la sëriñ bi wax ni ci lay jihaate? Nga indi na aw baytu koy wax. Sëriñ bi wax nay day jihaad, yan ak yan la wax lay jihaate? Nga indi na baytu. Aha.
Maanaam moom ci xam-xam lay jihaad.
Aha.
Ak ci ragal Yàlla.
Xam-xam ak ragal Yàlla. Indil ma baytu bi.
Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa.
Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhaymini shahidu. Naam jay, yéen laaj bi lay laaj. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, fan ak ci man at ci la taalif xasida gi yaa jumlatan? Fan la taalifa xasida gi ak ci man at la ko taalif? Fayal micro bi, fay fay ko noonu.
Ñoo ko
Ah waaw, mais ñii ñoom ñoo ko. Aha, Daaru Marnaan la ko taalifee fi'lan. Daarul Marnaan 1903, 1903.
Wax na ko Daaru Mannaan 1903. Naam jay yéen ku ma amagul ñëpp am na na ku ne beneen bi moo la dese ci yéen. Xadiis ak sindiidi, xasiid ak sindiidi. Naam jay xasiid ak wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Li tax sëriñ bi taalif ko mooy daan bekkoor bu mag bu amal ci yenn ci réewu naar yi. Bi ñuy ñëw mbooloo ñoo ñëwoon di ko jàmbat sëñ bi. Mbooloo moom kan moo jiite woon délégation boobu noonu? Ñaari wax yi lañ ci wax. Biñ dikkee danoo wax rek sëñ bi génn ci dem jox leen xasida gi mu tooy xëpp. Li ñu wute mooy ndax sëñ bi da koo taalif avant ñëw ñëw waaye wala bi ko sëñ bi ta bi ko waxee la ko sëñ bi taalif xasida wa kaana haqqan alayna. Waaye li may laaj mooy délégation boobu kan moo ko jiite woon? Aha, xamuñu ko, joxal ñi. Ah, waaw, rad day am rad, waaw, déedéet. Aha, jayid, Muhammadul Mughani, Muhammad Ahmad Al-Ghalawi. Jayid, yéen moom laaj bi may laaj, laaj bi may laaj mooy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ñaata yoon la tudd baatu Muhammad ci xasida ak Sindi di ca nga indil ma bayti wu mu ko tudd? Ñaata yoon la ba pare da nga may wax ñaata yoon, su fekkee ay bayti la, bayti yu mu ko tudd nga indil ma ko baatu Muhammad. Aha, waaw, Muhammad laa wax tur wi, waaw. Laaj bi leer na de, waxtu bi jeex na, waxal tudd ko joxal ñu marra waxida. Naam, naam, Muhammadin maskani al axyaari xaa'iduna. Jamil, jayid, yéen jël leen ci commencement xasida Jaalibatul Maraaxib. Sëriñ Tuubaa tudd na fa wenn bayt woo xam ne tudd na fa ñetti turam yoo xam ne da ci liggéey Yonent bi. Ñetti tur yooyu ban ak ban la ak ban bayt la? Ci commencement xasida Jaalibatul Maraaxib Sëriñ Tuubaa tudd na fa ñetti turam, ñetti turam yoo xam ni moom Sëriñ moo ko tudd, nga indil ma bayt yu mu ko tudd. Waxtu bi waaw, ak bayt yu soo paree aw turam moom ku tedd ki jeex. Aha, jayid, yaquudu Abdallahi. Naam, waa léegi des na de ci biir bayt da nga may indil ñetti turam yi. Yaqulu Abdallahi wa huwa Ahmad xadimu man samaatuhu Muhammad, ban ak ban la? Abdullahi Cheikhul Xadim la, Ahmadu moom la ba tey, Xadim. Naam, masha Allah, al-ijaaba saxiixa. Jayid, xasida jawartu bi ko sëriñ bi taalifee, waxan na benn naarub gànnaar ni ko demal te sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana mu jox la xadis xasida bi, ku ko mokkal sa yaram araamal na sawara. Naar boobu laay laaj ñu tudd. Naar bi ko sëriñ bi waxan, naar bi nan la tudd? Aha, Ahmad Ad-Daymaani la. Aha, fi'lan dañuy am point de Abdourahman At-Tandaxi la tudd. Yéen ñëpp am ngeen deuxième question. Ah, kon nan ma xoolal, nan ma xoolal ki nga xam ne tey jël pee mu tànn. Dama lay jox juróomi bay buntu. Am nga al mutafarrigaat, mutafarrigaat nag fu ne la laaj bi jóge. Am nga dunduk sëñ bi ci géej gi. Ñaan ñi ñoo toll. Ah, kan moo njëkk a ëppale? Kon ñoom ñoo njëkk a tànn. Léegi buntu gën a ban la? Al iqamatul jamriya, dunduk sëñ Tuubaa ci njaareem moom ngeen jël. Ah, nee na dunduk sëñ Tuubaa ci njaareem lañ jël. Déedéet, amul radd. Ah, Question la, da ngay ñëw mubasharatan. Masmul buqaatul mubaraka al xaadima, buqaatul mubaraka Njaareem fi sëñ bi dëkk nii, nan la tuddal? Buqaatul mubaraka, avant sëñ bi ko tudde buqaatul mubaraka, jënde woon ko ci benn waay bu ñuy wax Mori Sidibé. Laaj bi may laaj nag mooy nan la tuddal? Aha, bay dëkk la tuddoon, bay dëkk. Jëlal beneen bi. Masmu awalu man dufina fi maqbari Njaareem min atbaa Cheikh. Armeeli Njaareem, kan lañ fa njëkk a suul si mag ñi ko doon, mag ñi toppal sëriñ bi? Sëñ Tafsir bu nasil fi'lan. Ci ban at la sëriñ bi digal mag ñi ñu tabax jumaay Njaareem? Jumaay Njaareem, fi ay sannatin amara Cheikh bi binaa'i masjid Njaareem? 17, 18, naam, dafa am xilaaf. 17, naam, 17, maa bayna 17 ak 18, dafa am xilaaf. Des na benn. Fi ay madinatin allafa Cheikh qasidatu nuuru daarayni wa tuhfatul mutadarriin? Waa laaj bi day xorom, ah, ndax xam nga Jurbel la moom, da ñoom dañu xam mubasharatan ni Jurbel la, ah, Njaareem la. Léegi bàyyil, man na maa changé question bi. Kan moo njëkk a nekk chef de quartier Daaru Njaareem, Buqaatul Mubarak? Kan moo fa njëkk a nekk chef de quartier bi? Kan moo ko njëkk a dirigé? Fi'lan sëñ Balla Coro. Ñaam ñeneen ñu toppaat. Ah, xasida yi, ah, xasida yi. Non, buntu beneen buntu yi amul xasida yi. Cheikhul Xadim wa usratuhu, Cheikhul Xadim wa atbaahuhu, madinatu Tuuba wa masjiduha. Kan moo njëkk a tarjamaal xasi sëriñ bi radiyallahu? Kan moo ko njëkk a martial ginnaaw ñu génn àdduna? Fi'lan Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana. Sëriñ bi bi mu dem di wuy ji Njaareem, bi mu demee ba Longoor Mbay, wax na am mag ni ko ma xasida ak sëñ bi. Fi'lan ma dëkk Longoor, naam, sëñ ma Xujja Mbay Longoor, naam jay. Ci wan weer ci la sëriñ bi radiyallahu anhu taalif, ak ci man at ci hijri yi ci la taalif xasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminin? Taarix bi dat ban bis la ak weer wi, bis bi ak weer wi ak at mi ci hijri? Aha, weeru koor la. Ban bis la ko commencé? Waaw, bis bu ko commencé ci la yegg. Waaw, ban bis la? Ajjuma la, alxames la. Ah, kon boobu bokkul ak naam jay. Sëriñ bi radiyallahu anhu ci xasida ak afiiru nee na: afiiru maa al abraari xiina afiiru wa danna al ida hunaka afiir. Ñetti afiir yi laa nga firil ma. Asiiru maa ngi dox. Aha, xiina afiiru. Aha, jay masjuun. Asiir jooju mooy kalimatu masjuun. Aja yéen Moustapha bu ngeen jël. Ah, xasida yi nga jël, ah. Non, non, déedéet, xasida yi nga jël, ah, xasida yi, téere yeeg xasida yëpp ci la bokk. Kan moo bind téere bi? Matnu Rahmani Rahim fi siirati Serigne Babacar Ndiaye Thiergane, Alhaaji Ndiaye Jay. Kam adadu abyaat, kam adadu abyaat Masalikul Jinaan? Masalik ñaata bayti la? Al yaral avance. Aha, la 5563. Sëriñ bi daa wax ni man zanna sayri ibba ak sasin misla masiri rafta ama jay sasin. Leeralal ma lan mooy hëg sasin ak jay sasin. Hëg sasin mooy ban at ak jay sas? Man zanna sayri Xibba aama haksasin waadix misla masiri rasa aama jaysasin. Ah. Milaad, man milaad yi, hijri milaad yi laay laaj, milaad yi 1900 yi. Ah, 1907. Jaysasin. Waaw, bu dee haksasin 1903 la, 1903 du 7. Ma kam adadu abyaati qasidatu saadatu tullaab? Saadatu tullaab ñaata bayt la? Nee na xamuñu ko, mi ngi nekk 308 bayt, 308 bayt. Sëriñ bi boo demee, waaw, mi ngi ñëw, ñuy des 3 la nam, des na benn. Sëriñ bi tudd na baatu Ndar ci ay xasidaam, indil ma bayt yu Sëriñ Tuubaa tudd baatu Ndar. Nafa li gayri llahu fi nafa li ahli llahi qablu fi ndari bi ahli badri usulil qadar. Naam, tey yéen fan ngeen jël? Ah, Haybatul Bahriya. Ñeena ñoom nee nañ tukkib sëriñ bi leen jël ci géej gi. Iqaamatul jabriya moo am. Waa xaybatul barriya bahriya bu ngeen ko bëggee mën naa am. Naam, jay xaybatul bahriya. Sëriñ bi bi mu tukkee ci géej gi, kan moo ko njëkk a jox addiya? Awwal man ahda li cheikh fi xaybatil bahriya. Amu ci woon, mais dama koy irtiyaal rek. Laaj baa ngi, laaj yaa ngi ci bopp bi. Kan moo ko njëkk a jox Sëriñ Tuubaa addiya? Aha, amu radd de. Aha. La sëñ Ahmadou Fadiama Ñang. Gaal gi yóbbul Sëñ Tuubaa bi mu tukki, gaal gi nu mu tudd? La ville de Mathiayawo jayit. Ah, afwan, afwan, afwan. Berna. Léegi bàyyil ma indi beneen pour mu bañ a jaxasoo. Naa wax na dëgg, dafa juum. Jël leen bi. Sëriñ bi bi mu jógee Ndar, kan la yebal ci mag ñi ni ko demal, bi mu jógee ci géej gi, demal nga wool ma maam Thierno Ibra Faty? Bi mu nekkee Ndar, kan la yebalan ni ko demal wool ma Thierno Ibra Faty? Waaw, ci mag ñi kan la? Bunt bi rek a ci des. Ah, déedéet, sëñ kooku mooy Cheikh Issa Diène. Jëy yéen des na ñaar laaj bi may laajaat ci tukkib géej gi. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu wa arda, bi mu jógee Ndar dem Ndakaaru, am na jigéen bu ko fa daan toggal bi muy dem ci géej gi. Jigéen jooju nu mu tudd? Ah, soxna Ana Fay fi'lan. Ay soxna Ana Fay. Yéen ba tey bii moo ci des, musaabaxa bi jeex. Laaj bi may laajaat mooy sëriñ bu mag bi, bi mu tàggoo mag ñi ba dem, kan moo njëkk a jébbalu si maam Cerno Ibra Faati ko ngay saab sëriñ ba mu ñëwati? Nga xam ne moo réglé yoon yi, moo réglé yoon yi, moo réglé yoon yi, moo réglé yoon yi, ni ko Cerno ngay saab sëriñ ba mu ñëw. Kooku moom ndaanaan la. Ah, jëf na, kon naa bàyyi. Kooku mooy kan? Aha. Oui. Aha. Sëriñ bi bi mu demee ci géej, kan ci mag ñi moo njëkk a jaayante Cerno Ibra Faati ne ko ngay saab sëriñ ba mu ñëwaat? Nga xam ne moo réglé yoon wi daal. Kooku kan la? Jeex na, wax leen. Maam Cheikh Anta laa, Cheikh Ibra laa, Cheikh Issa laa, sëñ Mandumbe. Waaw, kon bu fekkee ni tolloo amul rek, musaabaqa bi jeex na. Ñaar tolloo nan, muy kan ak kan? Kon dañ leen di tàqale benn question hawa iya. Ah waaw, hawa iya, toog leen. Sëriñ Tuubaa ci mag ñi, kan la waxal ci mag ñi ni ko ku la gis Bàcc aja wax leen. Kan la waxaan ci mag ñi ne ko ku la gis jaawale la ak yonent bi? Sëñ Paate Amar ci Yàlla. Sëñ Paate Amar. Yii soxla naa ko, yii kay soxla naa ko.
Dinaa la ko jox. Ma yónnee la ko.
Soxla ko, baal ma bind après ma jox
Dama la ko bëggoon a sotti.
La. Gaa neex na. Bëgg a boole léegi daa am après bu su kañ kan naa la koy joxal?
Bu ma fi ñëwaatee.
Waaw, loolu naa ko jox, amul dafa benn mbokk di jàng.
Ah kay.
Yi juddoo day feeñaat ko.
Waaw, xam nga léegi dañ ko daan def pour di kay perte.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla. Yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.